Ñu daal di wéyal jataay bi. Sidi Alpha Ndiaye sama jaam la, moom nag ministre conseil la, bokk na ci ñiy xelal président lu jëm ci wàllu wi ne nga xam ne mooy wàllum yoon. Assane nag ay réforme lañ bëgg a defaat. Defe naa am na élément moo nekk nii, am na élément Alaaj Moodu wala amul? Voilà, mi ngi noonu Assane. Réforme nag yi ñu bëgg a defaraat mooy gën a dooleel, renforcer pouvoir au premier ministre ak Conseil supérieur de la magistrature itamit daal nan lañ koy kiyee ba président di ca teew. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne moom la wax. Kon daal annonce la bu mu def boo xam ni buñ ci yegsee daal, tabaarkalla tabaarkalla, ndax foogoon nañ ni premier ministre doole ji mu am daal, gars yi ndeke foog nañ ni ndeke mën nañ ko gën a yokkaat.
Bokkut ak li nga xam ne bëgg nañ président génn si wala.
Waaw, ci la bokk, waaw, conseil.
Ci la bokk. Waaw, am na solo son bu fekkee ñi nga xamante ni ñoo dajaloo te yore wàllum yoon waxtaanoon bëgg nañu président génn ci seen jataay boobu yi ñoom ñu mën a doxal. Loolu moom wax dëgg Yàlla léegi ni leen président nañ leen roccil président Bassirou Diomaye, ñu roofal leen fa Waly bu Diouf, Waly Diouf Bodian, ñu roofal leen ko fa ñu ne mu ne.
Assane, soyez sérieux waaye tamit foofu kay président fa war a teew lu fa Waly di.
Waaw, ñoom nee nañ président na rocceeku kay, nañ ko rocceeku ñu roofal leen Waly.
Wala tax nga bëgg Waly dem?
Ah déet, moom kay nañ waxtaan. Ah waaw, ginnaaw kay ñoom nee nañ ne président génn te président mi macha Allah ñëpp xam nañ moom ak dalam ak kiyam ak yooyu ak négocier ak yooyu.
Moom dañu woon sax day génn, waxoon nañ day génn.
Waaw, koo xam ne nee na leen mën na maa génn, mais nag loolu son yi bu génnoon, maanaam loolu ñaar dama ko ciy gis mooy daw say responsabilité ak seetaan sam réew.
Bu leen bàyyi woon.
Waaw.
Lu tax?
Ndax réew mi son yi bu munta dem sans président. Président amul benn jataay boo xamante ni wala genn kii boo xamante ni loxoom waru caa mën a nekk. Dafa war a ëmb réew mi, téye réew mi, maanaam fépp foo xamante ni xanaa xamoo loolu moo ñu xaw a dal sax si lii Waly Diouf di kaas si sëñ Bassirou Gueye. Waaw.
Ci na.
Comme sëñ Bassirou Gueye rek jàpp nañu ni doxalut te kenn mënu ko faa jëlee. Loolu lépp si ay réformes yi loo yoo xamante ni def nañ ko si ak ngaj goo xamante ni monté woon nañ ko fi. Mais président war nañ ko mën a defal doole joo xamante ni lépp loo xamante ni gis na ko ne jaaduwul, ndax moom lañ dénk, ëllëg moom la ñuy laaj.
Moom dañuy jàpp ne xëy na influence mën na cee am, ndax am na fa ay ñoo xam ne dañoo indépendant, ànduñoo kenn. Président bu fa teewee mën na am def influence ci seenu jotaay.
Waaw, xam nga président ëllëg laa moom la ñuy laaj nan nga yore woon réew mi.
Waaw.
Duñ ko laaj ab benn waaye duñ ko laaj ab benn soxna. Président lañ naan ko yow de lañ dénkoon réew mi, nan nga ko yore woon? Mu ne waaw, man de lañ ko dénkoon, waaye gars yi dañ maa waxoon bàyyil ma bàyyi, ñu dem wote lu leen neex, dóor nañ gaa yi, tëj nañ gaa yi, def nañ nangam. Ñu ne ko dénk ñu woon gaa yi, yow lañ dénkoon. Kon nag bépp poste wala bépp lu ay nit di doxal tam doon lu Sénégal, président Bassirou war naa mën a xam na muy doxee, war na saa mën a am ay dogal, war naa mën di tas di bàyyi ne ko président Macky Sall amee woon, noonu la ko war a amee.
Kon conseil bi daal war na faa teew. War na faa teew.
Waru faa teew, da ko war a yilif. Bu fekkee juróom lañ, mu wàññi ko def ko kaat bañ xam ne am na doole ji, bañ xam ne mi ngi dox. Na si wane benn acte boo xamante ni xam nañ ne mi ngi fi, ndax mi ngi ni day génn ak du génn ak kii ak yooyu, naa def benn acte boo xamante ni danañ xamal ni ma nga ca, wala mu sensé leen ki doonoon président mu wàcce ko.
Assane nag yow da ngay jaxase ay mbir nag. Assane da ngay jaxase réew kii si problème bu teew la ñuy wax ngay ay jaxase wàññeek.
Ah, gën nañ fi nekk.
Assane ba mu ñëwee xëcc Waly Diouf Bodian teg laa xam ne day jaxase.
Waaw, ñoom kat wax dëgg Yàlla ñoom ñu ngi naan ay na génn ak bu mu génn. Il faut que mu xamal ne maa moomee dogal bi. Dogal bi nag lay tax mu xam ko, du doon ay wax, na def ab acte ba ñu xam ne mi ngi continuer di yilif foofu.
Waaw, d'accord.
Voilà.
Nañ ñëm ca siège premier ministre bi nga xam ne bëgg nañ daal renforcer doole premier ministre ba nga xam ne daal liggéeyam day gën a kii.
Waaw, président de soxna bu xam nga li tax loolu sax nit ñi di ko xalaat, ndax président kii di le premier ministre Ousmane Sonko, maanaam ci doxalin amut doole juñ ko mën a yokk.
Amu ko.
Amut.
Mais waxuñu doole Ousmane Sonko de. Doole premier ministre la.
Waaw, moom laa wax, moo fi nekk premier ministre.
Waaw.
Te bu fi jógee keneen ki fi nekk day continuer doole ji. Mais mën na ko bañ a mën a doxal.
Ah, mën na ko bañ.
Waaw, ndax kii fi mu nekk nii lépp loo xamante ni kii bi may na ko lépp mi ngi koy doxal.
Waaw.
Xam nga.
Mi ngi joué rôle am daal.
Mi ngi joué rôle bi bu baax a baax a baax. Léegi nag si acte loo xamante ni da koy def ñu ne lii amu si droit, xañ na loolu lañ ko bëgg a lañ bëgg a Daganalal ba xam ba mu am si droit, comme ça dox si tapis rouge bi yooyu ñuy wax, jël avion bu président bi di si dem fenn.
Lañ ko bëgg a yokk.
Xam nga buy tukki nii ñu ne lu tax muy jël avion bi.
Lu muy jël saxaar.
Ah.
Lu mu war a jël?
Ah, mën naa jël kii bi.
Oto.
Air Sénégal. Waaw, léegi nag yooyu yëpp il faut ñu xamal ne leen képp kuy ab premier ministre fii Sénégal, saa boo déplacé woo di dem, Yaa ngi dem pour réewum Sénégal. Réew mi lay jëlee say matukaay, ñoo lay yor sa sécurité, ñoo yor sa lépp. Loolu kon lu am solo la loo xamante ni daal nañ ko def, ndax buñ ko doon def sax pour benn kii, pour benn mandat ak yooyu, mais dañ koy def pour Assane Mesere mii bis bu ma demee toon premier ministre, li nga xamante ni moom laa am si ay droit, moom laay continuer di am si ay droit. Te mën naa nekk, Yàlla mën na lu ne.
D'accord.
Waaw, joxe hélas.
Njóogu.
Waaw.
Li nga xam ne nag mooy yokk doole premier ministre. Ndax yëg nañu ni Sénégal moom yëg nañu ni ay nit wax nañ ko ni Sénégal moom am na léegi premier ministre buy jël responsabilité am di doxal. Waaye président moom yëg nañu doole ji premier ministre war a am liggéey des na, tax na. Bokk na ci réforme yi ñu annoncé, bokk na itamit ci jataay bi mu war a toog ci Conseil supérieur de la magistrature.
Waa, xam nga li ñu wax nii, mbir la woon yoo xamante ni bi lu ñu waxoon la laataan falu di am. Que ni président ci jëmmi boppam dañu waxoon ne dañuy génn ci conseil yi. Waaye ba ñu ñëwee ba yegg si, déglu ci magistrat yi. Ñoom ñi nga xamante ni bi tey ñoom lañ bëgg président dootu fa ne. Ci biir magistrat yi, ñoom ci seen jëmmi bopp am ñu ne président waru faa jóg.
Am ci ñoom.
Waaw, am ñoo xamante ni bi dañ ne président waru faa jóg. Ñoom ànduñu ñoom ñëpp de na président jóge.
Ah, daa am ñu gàntal.
Xam nga loolu mooy problème.
Ñu gàntal ay question la.
Waaw, maanaam le fait que am na ñoo xamante ni ñoom lañ bëgg fi mu toll ne président jóge. Am ci seen biir ñoo xamante ne bi dañu bëggut président jóge fa, dañu bëgg président di siéger. Parce que peut-être bu président di siéger am na nokkatu yoo xamante ni bi mën na bañ a am.
Oui.
Comprendre nga? Kon ñooñu le fait que ñu daa dee wax loolu, loolu lu jar a bàyyi xel la. Boobu le président wax ne loolu lu jar a bàyyi xel la nag. Parce que le fait que ñoom lañ bëgg seen indépendance, ñoom ci seen biir mu am ñu wax ni bëgguñu indépendance, nañ bëgg mu fi ne. Ñoom am na lu ñu xam loo xamante ni bii lees waxut la.
Dégg naa la.
Kon
Da ngaa jàpp ne daa am ñu fa néew doole.
Waaw, kon président faaw loolu bu ko doon, buñ ko doon wax àlla ci kii ñëw ba yegg si gis ni yëf yi kat nii la demee, war nañu bàyyiwaat xel ci loolu, tenir compte ci loolu, waaye doone rek lii lu ma diggee woon rek naa génn, naa génn. Te fekk ne pareen saay sa génn la muy yàq moo ëpp la muy defar. Comprendre nga?
Oui.
Waaw, loolu Abdoulaye Wade mës na ko wax benn bis daat ne léeg-léeg nga ne suba damay dem far force, nga xëy muy taw.
Waaw.
Taw bu metti, mënatoo dem. Faaw nga dellu.
Dëgg la.
Ginnaaw ci li nga xamante ni moom nga waxoon. Waaye doone nag damay respecté kii bi rek faaw ma demee nii. Ginnaaw yi dem na ba yegg si.
Oui.
Magistrat yi ci seen jëm bopp ñoom lañ soxla ñu am indépendance. Magistrat yi ne ñun bugguñu.
Waaw.
Ah, am ci ñu ne dugg loolu du daa jarta bàyyi xel.
Ah kay.
Donc lii mooy li nga xamante Mooy permettre président xalaat ngir des foofu, continuer di fa des.
bu amee ñu kii rek.
Leneen li nekk, xam nga premier ministre, li président waxoon moo ci nekk asam. Premier ministre amul benn doole, amul benn pouvoir boo xam ni am na ko. Maanaam premier ministre niñ ko tënkee, benn waaye bu ñu teg noonu la rek.
Benn waay.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boo xamante ne bi dañ ne ko yaay premier ministre, waaye daanaka doxalut dara.
Suñoo def suñu
Lan la président waxoon ci premier ministre? Premier ministre bii ñu am nag, lu ko may lii mu am?
Waaw, question la.
Lu ko may lii?
Xam nga premier ministre statut moo ko ko may. Maanaam doole ji mu am nii tey nit ñi gis ko, loolu li ko ko may mooy moom jëmmi boppam. Loolu peuple bi ñoo ko jox. Comprendre nga? Mais du loo xamante ni bi lu ñu def ci sart réew mi, déedéet. Nekkul loo xamante bi lu ñu def ci sart réew mi la. Comprendre nga? Waaye nag Ousmane Sonko mii tey boo ko jëloon def ko fee garde corps président.
Waaw.
Mu nekk super garde corps.
Waaw, dëgg la.
Parce que fekk li ne ci ginnaawam mi ngi ci ginnaawam. Loo ko def mu ne ëpp na.
Waaw, dëgg la.
Maanaam day ëpp ndomba tànk ji nga ko jox. Maanaam da koy ëpp.
Waaw, dégg naa la.
Comprendre nga?
Waaw, comprendre.
Loolu nag lu ko sunu borom defal la, parce que sunu borom ma def nit ñi teg ko foo xamante ni fi teguñu fa kenn. Ci wàllu politique.
Maanaam teg fa koo xam teg ko foo xam ne bi teguñu fa kenn ci politique. Loolu nit ñi ne ci ginnaawam moo tax tey boo ne woon tey Ousmane Sonko mooy garde buntu kii léegi tey buntu palais léegi ñu naan bon ni muy yore fetal bi ëpp na.
24 heures sur 24 boo 24 heures sur 24 boo rombee mën nga ko.
Léegi dégg garde corps yi daal kii daal policiers yi daal xool ko ni muy téye fetal gi da koy jëmale côté président.
Fetal gi fi ni mu koy jëmale.
Ah loolu muy def na war ko def da ko war a téye ne ko ci bañ ñi. Léegi tey nga dégg wax jooju. Parce que du caagi wallaay sooy bu boo ko tegoon garde corps foofu mu bokk ci ñu yor épée dinañ ñi kii bu yoree fas di dawal ñu ne moom xool ko ni muy dawalee fas bi. Gars yi fas bi la ñuy xool.
Wax dëgg.
Ni muy dawalee fas bi ñëw ba ci wetu président wa kii yii war nañoo xoolaat ay mbiram. Maanaam loo ko teg mu ëpp.
Yaa ngi fàttaliku bi gars yi doog a dugg palais seen troisième kii ba bi ñu naan Ousmane Sonko di mu duggee palais dafa respecté wul président toog ci ginnaaw bi nuyoo gars yi.
C'est que loolu Waaw, c'est que loolu kii moo ko def.
Kon moom lu mu dugg rek da koy ëpp. Lu ko def.
Yàlla loolu Yàllaa ko ko defal. Loolu mbir la moo xamante ni mbir sunu borom la te loolu la président Diomaye wax daal ne le fait que ngeen gis ni premier ministre bi dafa am doole bu mu ëpp fi ko Yàlla teg la. Loolu nag da ngeen ko koy nangul.
Waaw, dëgg dëgg.
Loolu il faut que nga nangu ko.
Ndax ñi fi nekkoon moom dañoo bëggoon ñoom rek ñuy feeñ.
Waaw, ñi fi Voilà, ñi fi nekkoon. Xam nga tey Ablaye Wade bi ñu koy fal, c'est parce que Ablaye Wade la nit ñi tegoon fenn fi.
Oui.
Maanaam keneen ku mu fal du ñu gis kooku, Ablaye Wade la ñuy gis.
Waaw.
Est-ce que comprends nga? Macky Sall bi muy falu boobu Macky Sall la gaa yi doon gis. Keneen ku mu teg duñ ko gis mais Macky la ñuy gis. Mais terewut Ablaye Wade malgré que ni ñi ngi doon gis moom lañ doon gis mais Ablaye Wade moom ci jëmmi boppam xeeboon na gis ki ñu koy gis ba mujj gi mu naan ah kii mi ngi xool sama sees bi.
Di wàcce.
Kii mi ngi xool sama kii, kii mi ngi moo tax du yàgg ak kenn. Est-ce que comprendre nga?
Oui.
Léegi nag kii nag moom bi mu ñëwee nekk président de la république, président Diomaye wax na la ko ne la def naa 10 at ngir fal ko munta ne ci 10 fan mu fal ma.
Allahu akbar.
Ah loolu mooy li ko Yàlla defal.
Oui.
Boo ko nangoo doo am problème. Moo tax président Diomaye amul problème ak premier ministre am. Yaa ngi dégg? Te gis nga ñun ñii président Diomaye doole ju premier ministre ju Ousmane Sonko am xeeb na ko.
Xeeb na.
Waaw, parce que moom nee na déggoo ko wax nee na lim ko yéene mooy mu nekk président. Mooy li mu nekk ni sax da ko xeeb. Te ñun ñii nga xamante bi ñoo voté posture bu Ousmane Sonko nekk xeeb nañ ko. Tey bu ñu ñëwoon mooy président sax dañ naan xeeb nañ ko xanaa il faut mu nekk super président. Parce que loolu
Léegi gars yi bu fekkoon ne Ousmane ay toggal président nag lu ñuy wax ci ceeb bi?
Dañ naan non non añ bi waa kay problème am.
Kaani gi ni mu ko toggee dafa
Ah naa kaani gi ni muy dëbbee loolu ni muy dëkkee maanaam ñi bañ moom dañuy bañ rek. C'est que dafa am ñoo xam ne
Wala ñu ceeb bi.
Gis nga fi sénégalais yi teg ak fi booy yi teg Sonko ba nga xamante ni bi lu mu def neex na leen. Am na ñoo xam ne bii lu mu def ci lu baax sax lu bon la ci ñoom.
Waa dëgg la.
Comprendre?
Dëgg la.
Maanaam am na ñoo xamante ni bi tey dañ naan la yow doo critiquer Sonko doo gis lu bonu Sonko. Te fekk ki lay wax loolu moom it du gis lu baaxu Sonko. Léegi moom ma nangu na nga nangul ko moom lu bon li muy wax mais yow nangu wut ngay wax lu baax li nga gis.
Waaw, mën ngaa wax lu bon waaye doo wax lu baax.
Yow daal léegi de da nga war di wax lu bu baax te ñoom nangu wu ñoo wax lu baax.
Waaw.
Bu ñu gisee lu baax ne lu bon la.
Waaw, dëgg dëgg.
Donc il faut nag ñu nangul nag ñi nga xamante ni bi ñoom li ñu gis ci li waaji di kii parce que d'abord am na loo xamante ni mën naa ko gis ci Assane mu dem def lee yëkkati benn affaire mu toj. Mais mën naa bañ a gis toj bi mais yéene bi mu amoon ngir def lu baax. Man moom laa gis.
Pourtant réew mi sax léegi
Moom laay nettali. Parce que le fait que ñu toog ñun ñëpp mu jóg ngir def lu baax far accident fekk ko ci du ma gis accident li mu yàq. Mais damay gis defar gim ci jublu woon. Ñoom nag lu bon rek la ñuy xool.
Waaw.
Moo taxit ñoom bu ñu gisee sax mu def lu baax duñ ko gis. Mais lu bon rek la ñuy xool.
Léegi leneen lañ ci yokk sax boo waxee lu bon ci gars yi dañ lay def xarit léegi.
Waaw.
Di la invité seen télé yi bokk ak yow ay conférence de presse. Lu ñu xew la yëgal la ko.
Voilà, parce que yéen a bokk bëgg lu bon.
Waaw.
Ay waay ay waay ay waay.
War a dee bi ñu demee alaaj ba jug ba seeba saa yi ni ñun kulu naa yi ma ne ko Assane kañ ne kulu naa mu ne ñun yu ndaw lañ waaw yu mag yi.
Barke ngoon ko émission bi ko tardé Alaaji. Saa waay nee na ñun colona yu ndaw yi. Waaw, ñun lii lañ daan de, waaye colona yu mag yi. Aywa, ñu gërëm leen bu baax ñoom ñi ca commentaire di seetaan. Ibrahima Sarr, merci beaucoup. Ak Ibrahima, des fois ñu gis ay commentaires yu am solo Alaaji. Bëgg nañu di ko jëmmal ci di ko épinglé.
Waaw, loolu am na solo.
Waaw, di ko épinglé.
Waaw.
Te des fois nit commentaire loo xam ne ci sujet da nga naan bu toogoon fii toj fi.
Waaw, bu toogoon
loolu des fois mën nañ koo jël rek épinglé ko.
Waaw, loolu day am solo.
Waaw, ndax ay borom xam-xam ñoo ne ci commentaire yi. Waaye
Ñu ngi félicité monsieur Camara bu baax a baax.
Waay.
Ne ca Kaolack.
Kaolack ah.
Waaw, Kaolack ndangaan.
Monsieur Camara.
Monsieur Camara.
Macha Allah.
Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax.
Xam nga gars yi dañuy participer ci émission bi nu yëf yi gën a jëmee ci kaw.
Oui.
Te it xalaat boo xamante ne bi jóge na ci bitteeg fu mu mën a jóge rek, ñu gis ni lu rafet la, dañ koy boole ci biir.
Tabarkàlla.
Waaw, parce que loolu mooy njariñu ñi nga xamante ne bi ñooy commentaire. Pareen saa yi ñu dimbali la. Waaye laa ñu wax loo xamante bi li son bu expliqué nga gis ni kii kat li muy wax ci sujet bi bu toogoon fii toj fi.
Dëgg la.
Parce que da nga gis ni dina ci def gis-gis bu xóot. Te yooyu dañuy mériter aussi tamit.
Léeg-léeg da ngay wax dara sax
gën cee gën koo bàyyi xel quoi.
Mais léeg-léeg da ngay wax dara ki ko dund mi ngi seetaan.
Voilà.
Ki dund li ngay wax mi ngi seetaan.
Tabarkàlla.
Te it wax dëgg Yàlla li nga wax rek yu solution moom ñu koy seetaan dañoo ànd ak ñun émission bi noonu lañ fi def. Xam nga Arona Niang la naan Assane am kii éviter son bu.
Waaw, fii lañ ko doon wax ci commentaire yi.
Arona Niang.
Ñu naan am na benn jeune bu tudd Arona.
Waaw, éviter leen ko ba ñu koy éviter.
éviter
Ñu ngi koy ñaanal baax, mi ngi si loxoy yoon. Yal na ko sunu borom féexal.
Amin.
Ba mu delluwaat si yitte yi. Ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar la te ñu ko doon toppit bari na.
Amiin, amiin.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Man foofu moom ginnaaw bi ma ko ñaanalee Assane, dama bëgg suñu mbokk yi ne ci plateau yi comme ñun, ñuy dimbali seen invité yi. Gis nga invité boo ko dalalee, bu waxee lu mu wërta wax, bu dul direct daggal. Waaye ci biir wax jeet boo duggee fu baaxul caatal. Waaye tamit bëgg ni fii lañ ko waxee, nit ki di wax di dem di xotti di dem nga bàyyi muy dem.
Xanaa boo xamee fa nga
Loolu moom bëggoo ki ngay invité.
Waaw, xam nga
Te solution fii ñaata nit barke Alxuraan bi demoon ci machine bi
ay émission yaakaar
Mais nag
ñaata yoon yoo xam ne dañuy dagg.
Mais nag téye nañ ko, mais aussi tamit am na ku ko sosal ci mbedd mi.
Mooy gajaga BFM.
Waaw, xam nga.
BFM da koo sosal.
lim ko waxal noonu.
Waaw, waxul.
Waaw, donc téye dañ koo téye rek ñu am na ñu sosal ko.
Waaw.
Ok, loolu la maa jaaxal, bàyyi bañ téye ko ñu koy sosal.
Waaw.
Moo tax Aminata Fall li mu wax it am na solo de. Aminata Fall nee na solution TV bi altine ba àjjuma ñu ngi wax ci réew mi te du leen gis waar duñ sosal kenn. Waaye am na ñoo xam ne àjjuma ba àjjuma te saa bu ñu émission bi paree rek li si biir émission bi lañuy sos ñu yóbbu leen waar si biir émission bi. Waaw, loolu lu koy waral.
Ah.
Mën a yokki waxi jàmbur fekk li Assane wax ma ne dama koy nettali, xam nga bu dee sama liggéey damay nettali.
Waaw.
Ah, bu may nettali say wax.
Waaw.
Tey jii bu ma waxoon dara son yi bu ñëw nettali samay wax, nettali la ko, nga nettali ko, nettali ko Moodu, nettali ko topp, nettali ko kii, bu nettali yegg si waatee ci man dinaa ne wax ji man waxuma ko woon.
Waaw.
Mën naa jëlaat wax ja sax man dem di ko nettali keneen te fekk ne sama wax la woon ci njëlbéen ka.
Maanaam bu wëree ba ñëwaat.
Waaw, bu wëree ba yegg.
Doo xàmmeeti wax.
Dootoo xàmmee wax.
Waaw, baa duñ doon ay nettalikat kon baa duñ leen tuddee ay nettalikat.
Waaw, ko dew da ngaa toog ci émission di xool saa yoo xëyee yaa ngi wër ay vidéo bu àjjuma nga ñëw maa ngi dégg yoro nee na di xool ay vidéo parce que am jot. Àjjuma ba àjjuma ngay def émission.
Waaw.
Léegi yow ngay xool loo nettali.
Waaw.
Boo ñëwee toog daan ne diw nee na lii ak lii ak lii, boo paree ne diwit nee na lii ak lii ak lii, maanaam da ngay nettali waxi jàmbur rek.
Waay.
Yaa ngi dégg, moo tax nag wax dëgg fa Yàlla nag li muy capté noonu yëpp yenn yi xam naa xela may duggaale ca yenn ya mu nettali waale loo xam ne bokkutoon ca wax ja.
Dégg naa ñu sosaloon si Waly bu Diouf ba ñaa waa sosal yu metti, mais yow moom son bu démentir na ko démb.
Waaw.
Waly moom boo ko sosalee moom.
Non, Waly moom day génn moom.
Da nga koy sosal léegi mu tontu la léegi.
Mi ngi noonu kon Arona ñu ngi koy ñaanal wax dëgg Yàlla mu génn. Man moom xale bu ma ñeewantal la.
Arona, Non, jàmbaar la.
Mais daal Na kii daal ñi invité nañu dimbali ñu ñuy invité.
Waaw, xam nga loolu mooy
solution moom kenn du fi jaar di am jafe-jafe.
Xam nga nit.
Ñaata émission la fi def Te ab donga la doon jàkkaarloo.
Waay.
Xam nga
Niveau yi lu mu yéeg-yéeg dinañ ko mën a kii.
Xam nga nit àddina son bu dafa am lenn yi, dafa am yoo xamante ni bi tey même nga xamoon ko, dafa am lu ñu war a wax ak lu ñu war a wax.
Am na xam jaru ko sax.
Ren saa yi am na yoo xamante ni bi njuumte foofu lay am quoi. Léeg-léeg du lu ñuy nit di xam lépp lay wax. Dafa am yoo xamante ni bi day lu wóor ne la bés boo ko waxee mën ngaa nekkoon sax ci dëgg, mais mënoo prouver dëgg gi.
Waaw.
Waaw, boo mënut a prouver dëgg gi nag bu boobaa dootul doonati dëgg.
Waaw, Loola si metti.
Waaw, moo tax il faut parfois éviter yenn yi.
Ndax ndaw si nee na kon kaa ñu jéggalu.
Waaw.
Yaa waxoon na ko.
Gis naa ndaw si ne ko kaa ñu jéggulu ndax nangam, mais moom xam na ne lim téyee xam na ko. Mais ginnaaw yoru ko nag day xaw a metti.
Waaw, mënu koo yor, c'est pas possible, mënu koo yor.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Kon Mi ngi noonu, Yàlla na génn ci lii ak jàmm.
Amin, amin, amin.
Incha Allah.